Ku daal di bokk ci Sénégal la, ndax kat samay maam ñu ngi askan fii, ñu ngi askanoo fële. Kooku lee nekk nit ki nga xam ni moo yor parti bi tudd Pastef les Patriotes. Mu nekk ki nga xam ni indi na bu baax a baax gis-gis ak li nga xam ni moo di xalaat jox kenn ku nekk ci Sénégal. Am nga gis-gis, am nga xalaat ci sa réew, ndax kat réew mi dafa nekk li nga xam ni ñëpp a ko bokk, te lu ñëpp bokk lu nekk dañ ko war di waxtaanee. Mbir boobu nekk li nga xam ni moom njiitul Pastef li xam ne bu baax a baax saa su ne dañ daan gis bii la Sénégal dafa daan nekk li nga xam ni dañ ko daan pàccoo ci ay pàcc. Moom nag mu daal di ñëw xamle bu baax pàccoo ak pàcc boobu warul, ndax kat buñ danoon ba koy pàccoo ñëpp ci war a gis seen bopp bu baax a baax. Te loolu mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Moom njiitalu Pastef bi di Ousmane Sonko, daanaka mën nañ ne lu bëri ci ay gis-gis, lu bëri ci li nga xam ni moo di ay moomeelu Sénégal, moom moo daal di ñëw ci réew di Sénégal, yee Sénégalais bu baax a baax xam ni luñ fi am bëri na lool ci pétrole ak ci waax yi nga xam ni saa su ne loolee Sénégal yi bëri gis nañ, teg nañ ci seen bët. Ala mekk ñu daal ne ko fii waroo ko fi woon waxee, ndax kat ñun ñii la dañaa bëgg di lekk, bu ñu paree suñuy doom lekk, suñu paree suñu jarbaat lekk, suñu paree suñu sët lekk. Yéen ñi nga xam ne yéen Sénégal lamdaay ngeen dëkk ci souffrance, di mettitlu ak di nakarlu, di fay li nga xam ne ñun courant ñoo koy lakk, ndox bi ñoo koy jëfandikoo, lépp mu nekkaat seen ndodd di yéen a koy fay, yéen Sénégal lamda yi. Moom nag Ousmane Sonko jiital Pastef bi le daal di bañ loolu, ñëw yeete lépp lépp, daal di xamale lépp. Ci loolu la 15 ans de service impôt et domaine ñu daa koy dàkk. Ci loolu mu nekkaat foofee ci Assemblée nationale, ñu daa ko fay jëlewaat. Mu ñëw taxaw woote li nga xam ne moo di résistance ci li nga xam moo di Pastef les patriotes, di mëne combat bu baax a baax, jàmbaarloo nguur gi fi mu ñeexee nguur dictature, wan ne ko kat carrément li nga taxawee boobu ba léegi mënul jàll. Ci tey jii mën nañ ne dëgg dëgg la, nekk na ci ay jafe-jafe, nekk na ci ay coono ngir kat askanu Sénégal gi mu bëgg, bi mu gëm, bi mu yaakaar ne war na mën a changer 2024 si buñ ko wóolee jox ko li nga xam ne moo di président de la République du Sénégal. Waaye nguur gi fi nekk nekk ala mikk du fa dal, dinaa la teg li nga xam moo di coono, dinaa la wan fii maay buur, maay buum, maay buum bi. Loolee tax na jamono guñ toll nii moom Ousmane Sonko njiital Pastef les patriotes bi le daal di xam ne dina woote li nga xam ne moo di résistance ba fu mu yem neex, ba sax mën nañ ne lenn ci li nga xam ne ñoo di prisonniers yi commencé di ko jàppale bu baax, muy détenu politique yi la. Waaye askanu Sénégal daal di bàyyi seen loxo tuuti ngir kat li nga xam ne moom daan na ko woote, ñu daan gis fu mu taxaw fu nekk dañ ko daan taxaw di ko jàppale, ba mu taxaw sax xam ne carrément Macky Sall président de la République mën na bis mën na am di ma jàpp, ndax kat yaa yor GIGN, yaa yor BIP, yaa yor police, yaa yor gendarmerie. Waaye bàyyil xel ni bu baax a baax bis boo ma jàppee sa loxo dina takk drop, dina takk lool. Waaye nag dafa mel ni kàddu googu Ousmane Sonko njiital Pastef les patriotes de wax, ba mu ko doon wax, mu ngi ko doon waxee ak conviction ba détermination, mu nekk mbir bi nga xam ne loolu la gëm tey jii. Waaye nag ñu bëri dañ naan askanu Sénégal est-ce que demuñu ba woor njiital Pastef les patriotes bi le? Déedéet, ñoom nag ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. Dafa fekk ni Sénégal askan bi fi ak li fi moo nekk mbir bi nga xam ni saa su ne ku nekk ak ni nga mënee lii di sa combat. Waaye nag saa su ne na ñëpp di ñaan, di julli, di ñaanal président Ousmane Sonko, waaye tamit ñëpp di taxaw bu baax a baax ngir kat xam ni kii askanam, askanu Sénégal rek moo ko daal di ñoroon ba tax turam tey egg fi mu mënta egg. Ca loolee président Sonko dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak sutura, def ko ci même réew du Sénégal ba sax 2024 gi mu nekk président de la République du Sénégal.